Màggal Touba 2020, li ko dalee premier safar ba 18 safar, Suñugal 24 ubbil na leen ay buntam, ànd ak ay ndaw yu xarañ te mën seen liggéey. Moo xam nga bëgg publicité, bëgg fësal li ngay jaay, pub di reportage, bannière, ba ci élément yi nga yor te bëgguñu jàllale ko, mën ngeen ñu woo ci 78 140 56 56 wala ngeen envoyé ko ci mail sur infosunugal@gmail.com. Bu ko defee àdduna bi yépp dinañ ci jot, ndax Suñugal 24 yéen la fi nekkal. Kon boog dañ leen di ñaanal màggalub jàmm.
Mbokki internet yi suivre Sunugal 24.net, am mbégte, am contentement bu baax a baax a baax di jàkkaarloowaat ak yéen fii ci biir Sunugal 24.net. Bu ngeen ñu gisee fii nag, bu leen laajte benn yoon, ñu ngi fii ci Golf, plus particulièrement kër Balla Gaye numéro 2. Seet si leena, fas yéene waxtaan ak ñoom bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy 18 safar gi. 18 safar moom, yaakaar naa ne dañ ciy sawar lool, te yaakaar nañ ne at mu ñëw rek dàq bi nga xamante ni moom lañ passé ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu leen koy toppal bu baax a baax a baax ci biir Sunugal 24.net. Ma ànd ak Libaas rek ñu waxtaanee ko fii ci Golf Sud ci safar gi nga xamante ne moom mooy bu Balla Gaye numéro 2. Libaas danga mooy topp rek ñu waxtaanee ko.
Waaw, ñu ngi dellu ziar doom day.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Na xam.
Alhamdulilah.
Naka tàngaay bi?
Waaw, gis nga tàng na de, waaye sant rek.
Ñu fekk la fii ci maanaam safaru Balla Gaye bi, mu mel ni da ngeen a delloo mbaatu ca ndaala. Chaque année rek, heure bu ñëwee rek, ren day dàq bi ñu passé.
Waaw, dañuy santaat Yàlla baax a baax. Xam nga tey jii amoon na ñu ko bëggoon a fekkee, fekkee ñu ko. Yàlla jël na leen, Yàlla leen Yàlla xaaraa jana. Ñenn ñi ñu ngi ci hôpital ndax jot may leen ko na wér-gu-yaram. Yàlla leen Yàlla delloo sant gi. Ñi tëdd ci hôpital xaw ma yi caay féete ginnaaw tamit bëggoon ñu génn nekk ci di ko def. Yàlla leen Yàlla génnee. Di ñaan Yàlla, Yàlla na jàmm yàgg. Ndax bis ci cant la. Cant nag moom dañ ne du day. Waaw, ki ka woote nag wax dëgg Yàlla taalibe mi rek ñoo ko war a defal. Te ñun nag xamuñu sax ndax suñu taalibe nangul nañu ko am déet. Waaye dañ ci was suñu àq rek def luñ ci mën a wax. Waaw, affaire yi moom sa waay nee na bu mu am ab bu mu am ab, mais xam nga dañoo am kilifa goo xamante ni moom la doon waxaat sànq. Sëñ Muntaxa dafa amoon lu wax ci safar gi. Moo tax nag am na loo xamante ni yéene giñ ci amoon def ko it dina am fu mu mën a yem. Nga xam ni bañ koy dooree defar rey ñu sax ginaar, dañoo corriger rek def ko. Deuxième bi Yàlla def ñu am njëg ginaar, beneen année bi am nañ ci xar, ba Yàlla def ñu am ci ay nag. Te yaakaar naa daaw juróomi nag taxawoon nañ fi, ren daanaka juróom-ñett nag xaw ngi fi. Kon xam ni waaw, yëfi Sëñ Tuubaa moom yaakaar naa ni xol bu sell ci am yokk ak yëg-yëg. Waaw, amul tànk ginnaaw. Waaw, am nañ jàmm rek, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Di la ñaanal aussi tamit li ngeen bëgg ëllëg seen i avenir.
Xéwal gi lépp a ngi fi. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa loolu la xam, teral gan yi. Waaw, kon boog ñu ngi teral gan yi ba pare ànd ak yar ak teggin nag, def ko ci ñëpp nañ invité, muy tijaan bi, laayeen bi, xaadir bi, ñeseen bi, ndax Sénégal ñun ñoo bokk ndey bokk baay.
Sa diggante ak Balla Gaye?
Sëñ Tuubaa la, Sëriñ Tuubaa dong la. Yéenente lu baax, Yàlla boole ñu, Sëriñ Tuubaa boole ñu. Waaw, kon boog Balla daarul sama rakk, doon sama dara, sama famille la, dafa bokk ci sama famille man.
Damay dégg nga naan làmb boolewu leen, li leen boolee ëpp làmb, Sëñ
Waaw, lu nu boole moo ëpp làmb, ndax làmb day jeex. Waaye Sëñ Tuubaa du jeex ba yow ma xiyam. Kon boog jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Nga wax ci lan corona beeg màggal.
Ñu ñaanal ko rek, ndax ñun am, waaw, ñu ñaanal mooy mu jóge fi. Ñun amuñu ku dul Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi ñaan ci barki Xaadimu Rasuul, barki màggal gi. Te boo xoolee ba ñëw junjee màggal gi ba léegi, ñu ngi koy dóor muy daanu rek de, dóoruñu mu daanu de. Kon nga xam ne borom bés bi rek moo mën. Cay Xaadim Rasul moo mën ñëpp.
Mu mel ni bu ñëwee corona dem.
Tell lay def. Sëñ Bamba fi ne ah ma ni zéro cas lay doon ci doole Serigne Touba. Ndax Sëñ Touba lu mu liggéey, sunu borom dina ko fay lu raw loolu. Ndax Balla ay sa buri Balla ak Maram ay saak Sadio kenn du moom.
Lii de day firndeel 1895.
Cay sëñ Bamba.
Moo dellusiwaat.
Maa la wax lii, kenn du Xaadim Rasul.
Islam réeree 1895 ca Ndar moo taxawoon.
Xam nga képp koo gis mu xeex ci dëkk bi, monde entier, génne na fetal, génne na jaasi. Waaye sëñ Bamba si jaada kurus rek la yor. Kon loolu doy na sëkk. Kese.
Si jaada kurus xalima. Sunu borom rek génneewul fetal génn te dóor na noonu yëpp ba pare jéggal leen. Fii ku fi jàpp ni da nga koy tëj, waaye moom daa jéggal ñëpp te mënoon na leen def lu ne ci Xaadim Rasul.
Mooy saa nafxin bi laa dararin.
Allah waay bu ma daaneel waay bàyyi ma rek ma daw balaa maa yuuxu. Jërëjëf Xaadim Rasul.
Maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay siyaare.
Yaa ngi ci jàmm?
Noo ngi sant Serigne Touba bu wér.
Naka màggal gi, yaa ngi waaj wala pare nga?
Pare nan, déwén la ñu waajal, déwén. Ñun déwén la ñu waajal, mais màggalu ren moom noppi nañ ci. Waaw.
Ñu fekk la fii ci maanaam safaru Balla Gaye gi, maanaam ban jàngat nga ci def?
Waaw, Balla Gaye numéro 2 moom day taalibe Serigne Touba boo xam ne safar gi defu ko ren rek, at mu jot mi ngi koy def. Ah, ren nag ñu ñëw teew ci, ndax ñun sëñ Touba rek la ne xeeñtu. Ñun kin mën a defal mooy ki nga xam ne jëmut ci sëñ bi. Waaw, waaye nag képp koo xam ne wér na ni da ngaa bëgg sëñ bi, ñun dañuy bëgg di jaxasoo ak yow, te moom noonu la mel. Moo tax tey ñun lëfër lëfëri rek ba golfu ñëw ci safaruk Balla Gaye gi. Tubaarkalla, lëcc lëcc ji nag daa mën a bare ŋaatar ŋaatar jeeg dara dara ji, waaye na ñëpp waajal màggal. Ku yeex a ñëw, waxuma la lëfër lëfëri, mais dara dara sax doo ko mën. Dëkk ba xat na fi mu ne.
Mu mel ni Balla Gaye moom day safar rek, amul am.
Balla day safar, Balla moom day safar ba tuur màggal rek mu ko def. Fii la koy tàmbalee àggale ko Touba. Fii lay tàmbalee safar gi àggale ko Touba.
Mu mel ni at mu jot rek yow maanaam day dàq bi wees.
Serigne Touba moo mel noonu. Tayam gën a day gàccal démb, bis bu ñëw rek mooy dàq. Sëñ Touba moo mel noonu. Barke Sëñ Bamba.
Kontaan nañ ci.
Waaye maa leen gën a kontaan. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Daraas daraas ji bari.
Waa lëcc lëcc jeeg ŋaatar ŋaatar jeeg dara dara ji daal Touba lay xewee.
Ñu ngi leen di fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant Yàlla baax, julli ci Yonent bi. Sant Yàlla baax a baax, sant wér a wér.
Ban jàngat ngay def tey ci safaru Balla Gaye?
Waaw, sant Yàlla nag, sant Yàlla baax, julli ci Yonent bi, sant suñu waajur yi, sant suñu wasila maam Cheikh na Cheikh Sadbu, sant ki nga xam ne si mooy borom la 18 safar, borom astu safar, muy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Ah, 18 safar moom bu dikkee comme ni ko Omar daan defee rek, noonu lañ koy defee. Te nee na woon ñëw leen sant le ma Yàlla, te ñëw leen sant le ma Yàlla daa am solo trop. Ñëw leen sant le ma Yàlla daa am solo trop. Ba tax na képp ku ñëw fii rek da nga koy santale Yàlla sëñ moom Cheikh Ahmadou Bamba. Balla Gaye nag ni mu koy defee mooy at mu jot bu taroo mu jàpp 5 fan wala 3 fan wala 4 fan daal di def safar gi. Safar gi nag jubluñ ci lenn lu dul wàcc ay kaamil, ñaan Yàlla jàmm yokk Sénégal, jàmm yokk ci àdduna bi. Mbas mi saa borom jëlee na ko fi te Yàlla bu mu fi gaaw a dellu si ci barke yonent Yàlla Muhammad. Ah, mooy li ngay wax ci li nga ma laaj ci safar gi rek te laay continuer ba tey, ndax ñaan du doy. Ndawam mbas mi jógee na fi sax, waaye dañuy ñaan mu gën fee jógee. Mbër mu mag mi bu jógee sax wiis bu deseere woon day wiis bu seere woon day deseere wu. Moo waral corona abale. Ñuy ñaan Yàlla nag wax dëgg fa Yàlla ñu tàmbali bisimilah rahmaani rahim, jeexale si alhamdulilahi rabbil alamin. Ku ñëw di nga déglu zikar, waaye dinañ la bernde ba nga kontaan tamit, te dinañ la dalal tamit comme ni ko daan defee rek.
Mu mel ni chaque année rek at mi nga xam ne moom lañ nekk rek day dàq bi nga xamante ni moom lañ jógee.
Waaw, noonu la. Même màggal gi boo déggee kilifa gi sax mi ngi wax loolu ne at mu jot day gën a neex rek, nekk leen ci rek, nekk leen ci rek. Xam nga nekk leen ci moom boo ci nekkee te jógoo ci day neex rek. Xëcc bu daggul dikk, donte bu daggee sax nga dem dabuwaat ko jàppaat fa mu dagg nga xëcc day gën a dikk mbaa mu yendoo teeng rek. Macha allah tubaar fakàlla, wax dëgg fa Yàlla nag yaa ngi noonu ci biti doy na sëkk, ceeb yi doy na sëkk, ndugg yi doy na sëkk, soxna yaa ngi ci waañ wi, Baay Faal yaa ngi taxaw. Incha allah dañuy xaar tuuti ci kanam rek ñu commencé cant gi. Waaw, jëm ak moom ba moom saf daal, ba saf ba mu saf safar. Waaw, dina saf safar daal.
Mu mel ni dañuy maanaam mu yow mu mel ni maanaam dañuy safar rek ba màggal loolu la baal.
Waaw, dañuy safar ba màggal ga, ndax safar moom bu weer wi taroo bu la neexee safar weeru Yàlla, ndax kaay leen sant le ma Yàlla, sant Yàlla amul weer amul ñaari weer, chaque jour sant la, kon chaque jour safar la. Kon kaay leen sant le ma Yàlla, ki ko wax sant le ma Yàlla, sant Yàlla buur bu baax bi ci lim ma defal. Yàlla buur bu baax bi ber la defal la leen Xaadimal Mustafa, mu jaamu Yàlla ba am lii mu am, ne kaay leen nag ngeen sant le ma Yàlla, borom tukki bi ñëw na. Ah, dañ koy sant le Yàlla ba at mi dellu si, ñu sant le ko waat Yàlla ba at mi dellu, chaque jour sant Yàlla. Mais safar buñ ko taamoo bernde yi la ak jàng xasida yi.
Mu mel ni ñu ngi ci maanaam jamono maanaam mbas, tey ban message ngay adressé chauffeur yi nga xamante ne ñoom ñoo doon yokk paas ak fi réew mi toll?
Hee, ñoo jara waxal nag yéen sama mbokk chauffeur yi. Man sax saa borom dogal na suturaal na am na ci ñu am ay oto sama classe gi.
Waaye na ni fexe yóbbaale jaamu Yàlla yi, ñi am oto yu ndaw yi, ñi nga xam ni dañoo yor ay transport, ñooñu ñu fexe wàññi paas yi te Yàlla rek tax. Buñ jaarul ci péage bi, ñu jaar ci suuf tey daw nànk, tey raay pédale yi nànk, te xam ni oto yi namoon nan vitesse te gëj na noo voyage yi. Daw nànk, dal nànk, bu ne yàng nga ne yoll, bu ne tekk nga ne nemm. Waaw, man daal loolu laa wax. Bu dawlu sëñ Fallou ba maa nga ca ba tey. Bu tali bi yaatoo nga daw li nga mën a daw lu yam ba mën a contrôler sa oto pour bu pono tojee. Waaye bu tali bi xateet nga daal di ne tekk rek ba ma nga ba koro ngay mën a dem. Waaye tell tell rajax rajax moom ba mbàq ya rek. Ne nan si Yàlla musal. Ah, mënuñu see musul sax, waaye Yàlla na yeex, Yàlla na yeex lii te Yàlla am tey dee. Ay, mooy mbër mu mag bi moom dee rek. Dem leen waaye bala maa jooy waaye tey dee. Te ñëpp tey booy te ginnaaw boo fa gis sa buntu ba ne koŋ-koŋ. Il jëlaali wal ikram. Dégg naa bu ne koŋ-koŋ. Ay, bu ne koŋ-koŋ. Dégg naa di nga wutu façon boisson bu ne mu ne mu naan rek te ne la kaay. Nga ne ko Yàlla nga dem màkk seeti yonent bi, mu ne la amin te ne la kaay. Ay waay moom dee. Ay lay ne la. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yal na nu si Yàlla musal rek daal. Ñun daal ba ñu ñoo dee, waaye Yàlla bu nu gaaw a dee. Yàlla nan dee, waaye Yàlla bu nu gaaw a dee.
Tey buy ñëw Yàlla ñu fekk ci li nga xamante ne moom moo neex.
Waaw, Yàlla bu nu si rus, Yàlla bu nu rus. Waaw, am na yenn dee yoo xam ne bu la ci saa borom fekkee da ngay rus, waaye bu ñuy fekk si dee Yàlla bu nu rus. Yàlla na nu sàmmal boppam ci barke yonent Yàlla Muhammad. Yàlla may ñu gudd fan. Waaye dawle yi demit yal na Yàlla oyofal su seen kaw, seral seen yax. Te ku dee bàyyi nga mébét nag, ku dee bàyyi nga mébét. Ña tëdd almere yëpp bàyyi nan mébét. Ñii mébét nan takk soxna, ñii mébét takk jabar, ñii mébét voyage yi, ah, ñii mébét yóbbu seen yaay Màkka, ñii mébét jënd terrain, ñii mébét rêve. Ku dee bàyyi mébét.
Mais yëg nga ne da ngaa nekk ci xolu Sénégalais yëg nga loolu?
Waaw, loolu keroog gars yi waxoon nan ma ko. Waaw, daa mel ni loolu la de. Daa mel ni Sénégalais yi bëgg nan ma nag de. Ñàkk te man sagaru nit bi xam lu ñuy bëgg ci man. Man mi nga xam ni tekkiwuma tus. Yomb laa jaay, yomb. Ak xaal ak naajo. Nga gis maas maas boogaa ñu ne métier ma ngi nii. Man daal wax lu baax laay def ak di ko jëfe. Yal nañ si Yàlla saxal, yal nañ si Yàlla yokk ci barke yonent Yàlla Muhammad. Yàlla bu dara ñaaw, Yàlla bu ngeen rus, Yàlla bu nu rus, Yàlla bu mu nekk suñ mujj taxaw.
Waaw, mais sant Serigne Touba.
Maa lay siyaar.
Ñu ngi doole ziar baax.
Naka waañ wi, waañ wi?
Waaw, waañ mi ñu ngi ci, ñu ngi ci liggéey bi de. Waaw.
Nan nga gisee maanaam tey safar gi mu mel ni chaque année rek day dàq bi nga xamante ne moom lañ paase?
Waaw, liggéey Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Ndax Serigne bi moom tayam gu ne day gàcceel démbam. Loolu moo tax tey bu ñu commencé benn, déwén 10 la ñuy commencé. Waaw, loolu la ñuy Serigne bi di faye daal. Parce que liggéey bu nangu chaque jour moom la ñuy Serigne bi di wan. Waaw.
Ana Balla Gaye?
Non, saa waay mi ngi ñëw, mi ngi wàcc quoi. Mi ngi ci kaw, démb da doon defar nag yi quoi, moo tax mu xaw a guddee. Mais mi ngi wàcc quoi. Waaw, dañuy defar bis bu ne léegi, waaw, dañ koy yokk. Xam nga mooy li ma la wax rek, maanaam tey bis bi yokk bi tey bu doon benn la tey, bu doon daaw benn lañ defoon. Bii nii 10 la ñuy def wala 100, ndax sëriñ bee ñu ko jaral. Parce que ren la xéewale gën a bëri, ren la lépp gën a bëri, n'empêche que dañuy weer wi année bi année bekkoor la. Mais ñun daal yëguñu ko, Sëñ Tuubaa teral nañu ci loolu, sant nañ ci bu wér. Waaw, sant nañ ci bu wér daal, wax dëgg Yàlla.
Waaw, xanaa sant borom Touba bu wér a wér a wér a wér. Ginnaaw bañ nekkee tuut tànk ba tey dañoo fekk suñuy waajur di ciy woy, ñu gën di wéyal liggéey bi rek. Barke Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Noo gisee safar bi ren?
Waaw, macha Allah, yokk ba yëg ko rek, am na tawféex bu baax a baax a baax a baax, macha Allah, ndax yoonu sëñ Bamba moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek, incha Allah dina baax.
Mu mel ni chaque année rek, at mu ñëw rek day dàq bi nga xamante ni moom moo paase.
Ah waaw, maanaam boo gisee yoonu sëñ Touba, li ci kanam mooy gën li ñu weesu. Saa su nekk rek noonu lay demee, sëñ bi moo defee ay mbiram noonu daal. Jaajëf.
Màggal gi ak maanaam Covid, ban jàngat nga ci def?
Ah waaw, xanaa di wane ne rek chaque jour ñuy gën di jàngat ne rek Ahmadul Xadim amul morom, ndax saa su nekk mu ngi ñuy won boppam ci lu ne. Moo waral màggal gi tey mu demee nii. Ku nekk xam na ne jamono yee ci ginnaaw kenn talul woon dara, ñëpp koo wax mu ne corona corona. Léegi nag tey màggal gi la ñu wax, te incha Allah bu ñu jógee màggal daañu xam ne am Ahmadul Xadim amul morom.
Mu mel ni kaa yaa ngi wàññeeku.
Incha Allah day gën a wàññeeku, tawféex rek incha Allah.
Jërëjëf, kontaan.
Jaajëf.
Màggal Touba 2020, li ko dalee premier safar ba 18 safar, Suñu Gaal 24 ubbil na leen ay buntam.
Ànd ak ay ndaw yu xarañ te mën seen liggéey. Moo xam nga bëgg publicité, bëgg fësal li ngay jaay, pub di reportage, bannière, ba ci élément yi nga yor te bëgguñu jàllale ko. Mën ngeen ñu woo ci 78 140 56 56 wala ngeen envoyé ko ci mail sur infosunugal@gmail.com. Bu ko defee àdduna bi yépp dinañ ci jot, ndax Sunugal 24 yéen la fi nekkal. Kon boog dañ leen di ñaanal màggalub jàmm.
على الذي جاء.